Boroomi xam-xam ñoo fi wàcc. Su ma ne ay boroom xam-xam nag, mooy ay jëmm ñoo xamante ne suñu borom gërëm na seeni mbir ci saayir ak baatin. Jërëjëf Serigne Saliou. Kawe na, màgg na, yaatu na. Xam nga tey nee na ziyaar, ñii ne màggal, ñii ne cant, lépp dëgg la. Waaye balaa may dugg foofu rek, maa ngi ziyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di jox nuyoo gi suñu kilifa ci Yàlla, ndax dama koy wax di ko waxaat, jébalu nañ ba pare te dootuñ jébalu fenn. Am nañ sang ba noppi te dootuñ amati benn sang. Kon dañuy ziyaar bu baax Cheikh Seydina Al Aline Diouf, muy suñu kilifa ci Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu gën fi yàgg, gën a wér, ndaxte lim def si ñun yëg nañ ko, xam nañ ko, te lim ci namoon ba tax mu def ko si ñun, ci kattanu Yàlla dinañ fa àgg, dinañ fa àgg ci doole laa ilaha illallah. Buñ fa weesoo, ñu ngi ziyaar bu baax a baax a baax suñu maam, maam Assane Diouf. Mu doon nag wax dëgg Yàlla ku sori si ñun, ndax maam moom dafa laabiir te wax dëgg Yàlla dafa oyof, nangul ñëpp, atan ñëpp tamit. Ah, di màggal bu baax kilifa yi nga xamante ne jot nañoo teew, jóge ay dëkki dëkk. Cheikh Coumba Ndoffène, 2 heures lañ mujjee déggante téléphone, mu fekk moom muy xewlu, mu ne fàtte woon naa bés bi, waaye su may raxasu di ñëw. Kon Yàlla da ko jaral de. Kon sant nañ, gërëm nañ. Yàlla na suñu borom barkeel tànk yi. Li nga namm ci pays Cheikh Moussa, xam nga ko, te suñu borom dina ko def, ndax intérêt dong la moom Yàlla, ndax Yàlla nga fi nekkal. Di ziar bu baax Serigne Saliou, mu ngi jóge ba Dakar moom tamit, jóge Caaroy Azur, bàyyi iteem, bàyyi léppam, jóge ci ay cant barki démb rek, muy cant sang ñaan yi. Ah, wax dëgg Yàlla, coono jàmm la nag, ndax coono ci Yàlla la, waaye bàyyi na lépp ne Seydina Aline dinaa ñëw Ndaayaan. Kon sant nañ, gërëm nañ. Ndax li ñu yor muy dëkk, képp ku yor li ñu yor, li ñu yor moo gën la nga yor, koo mën a doon. Man Cheikh Aliou Diouf Godness, je suis le plus riche du monde. Lan mooy richesse? Ndax am ay kër la? Ndax richesse am ay compte bancaire la? Ndax am ay parking oto la? Est-ce que loolu mooy richesse? Déedéet, loolu du richesse de. Richesse mooy am Yàlla. Boo amee Yàlla, am nga lépp. Waaye su boo dof dof loo ba ñàkk Yàlla, ñàkk nga lépp. Yàlla nag moom lañ am, moo tax soxlaatuñu dara. Yàlla moom lañ am, moo tax bëggatuñu dara lu dul moom. Yàlla moom lañ am, moo tax wëratuñu dara lu dul moom. Yàlla moom lañ am, moo tax soxlaatuñu dara lu dul Yàlla. Moo tax fu mu mun a nekk moom Yàlla, muy sori na, muy jege na, mooy ci kaw, mooy ci suuf, dañ ko fay fekk. Adduna gii lan la fi jàmm jara? Lan moo jara yenn yi? Lan la? Topp ay réseaux sociaux di fen ngir am xaalis. Ndax dëgg nga ne TikTok day fay xaalis rek, nga ne bàyyi ma ubbi sama compte TikTok di dajale samay wax di fen.
Jàppale jàpp ay kilifa di leen di fenal. Yow na nga siw rek, loolu lu ko jar ci xaalis boo xamante ne yow fii la yem. Kër nga ciy am mu yem fii, nga am ci jabar mu yem fii, nga dee keneen ñëw jël sa jabar. Ma ne lan moo jar yenn yi ci àdduna fii ñu teg ko nii, lan moo ko jar? Nañ jël suñu xel yi ñu jox ko suñu borom, nañ delluwaat ci Yàlla te Yàlla tax. Jamono gi da ngay gis koo xamante ne day nekk ci téléphone am, nekk ci téléphone am ba fàtte na sax, ba fàtte na sax heure am na. Ban sens la am? Xanaa dañoo fàtte ne ñun Yàlla dañoo wàcce ci kaw suuf ngir lan? Gis nga chaque jour jaam bi dafa war di laaj loolu boppam: man lan moo ma tax a wàcc ci kaw suuf? Mbala nga wét yow kese ci sa biir néeg, nga sumeeku taatu nen, nga xool diggante kaw ak suuf, yow lan mooy li nga xamante ne yow non dafa kéemaane quoi. Baax aduna gi bu mu ñu jaral yenn yi. Nañ xam Yàlla ca ba muy teel. Képp koo xamante ne xamoo Yàlla, munoo jaamu Yàlla, te képp ku jaamul Yàlla ba dee, boo dee tabi safara. Sénégal gars yi dañoo am problème, ndax loo wax ñu naan Yàlla, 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 Yàlla yi, mais Yàlla, Yàlla ñoo toog ci dëgg, dañ fee gisul leneen lu dul Yàlla, Yàlla yi. Ñun nëbbatuwuñ. Man duma tiijaan, duma laayeen, man duma xaadir, man duma murit, man Yàlla Yàlla laa. Ndax murit bi Yàllaa ko tax a jóg, tiijaan Yàllaa ko tax a jóg, xaadir Yàllaa ko tax a jóg, tarixa boo fi dégg Yàllaa ko tax a jóg. Waa mais doo yegg, doo jeex ci Yàlla nag bu jeex. Kon ku jeex ci Yàlla, da ngay àgg ci Yàlla Yàlla. Kon Yàlla Yàlla moo gën seytaane seytaane yi. Gars yi du ñu seen morom, na leer. Yàlla Yàlla noobul la, star la, ndax moo yor lu kenn yor. Foo mun a làqu yaa xam. Ñii nañ làqu ci julli, ñii nañ làqu ci woor, nañ làqu ci joxe asaka, nañ làqu ci aj Màkka. Ma ne ku fa mun a làqu na fa làqu, waaye loolu yëpp, loolu yëpp dafa am lu ko jiitu, muy xam Yàlla, àgg ci Yàlla. Muhammad salaa salaam maak moom ñoo yem, te mooy yonent bi. Yàlla moom la yónni ci ñun, ñun jullit ñi. Maak moom a yem, jànguñu. Kon téere bii dafa dem a dem ba bugg a moom Sénégal. Mooy lan? Mooy kayit yi nga xamante ne chaque jour gaa yaa ngi ci, chaque jour 24 heures sur 24 di ko jaamu. Ñun jaamuwuñu kayit, na leer. Kayit boobu noonu ñu jënd encre bi di ko ci bind, ay doomu aadama ñoo ko bind. Kaddu la bu jógee ci Yàlla wàcc ci ñoom, ñu bind ko. Waaye mbind ma ak ki bind, kan moo gën? Mbind mi laa wax, mbind mi ak ki bind mbind mi, kan moo gën? Waaye ma ne ki bind moo gën. Gën bi mu gën nag moo tax mu doon Muhammad. Ñu jóg bugg a jël Muhammad jox ko doomi Aminata ak Abdallah. Muhammad am na ñu ko jiitu. Moom am na ndey, am na baay. Waa léegi Muhammad ña ko jiitu woon, bu doon njàng boobu rek mooy dugal jaam ajana, kon ña ko jiitu woon fu ñu jëm? Kon mbir mi du affaire njàng mi. Njàng taxut a xam Yàlla, njàng taxut a àgg ci Yàlla. Man ku ñëw ma lakk la séeréer, àggale la ci Yàlla. Ku ñëw ma lakk la olof, àggale la ci Yàlla. Bëgg naa ko su may waxtaan sax soxlawu ma lakk arab. Su ma bëggee lakk arab damay woo Oustaz Arfan mu ñëw toog lakk ak jaam yi arab, ndax moom moo jàng arab, man jànguma arab. Maak Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo yem. Moom mu doon arab, man ma nekk séeréer. Muy lakk ay arab, may lakk ay séeréer.
Moo tax Yàlla bu mu buggee yónni jaam, bu Yàlla bu naree yónni jaam ci bërëb, day xool bërëb boobu noonu, lakk ba la ñuy lakk, mu xool koo xamante ne day nuroog ñoom lakk, mu yónni ko ci jaam ñooñu noonu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam daa mën a woote Ndaayaan gii. Muhammad bu wàccaatoon Ndaayaan gii, kan lay jëriñ fi? Daa mun a daa dégg séeréer, déggul lebu di, arab la dégg. Te bu ku leen lakk arab fii nii, ñu ne kii lu muy lakk, lu muy wax, ndax dégguñu ko. Am déet? Yàlla day yónni yónent ci séeréer yi, mu lakk leen séeréer. Moo tax Seydina Aline Diouf ba mu wàccee Ñaaxar dafa ne damay wone kam lalta roog, ga'aam a roog kam laltan. I naninoyo in seereer njaɓkin. Ye i njaɓkuuna ta lala in a roog, i nanin na seereer nga'inoyo jëxran soo koy topin. Um nang mene cip Ndayan leya dene damay gis Yàlla ak boti bopp. Yàlla dañ koy gis jëxran. Barke la ilaha illallah. Seydina Omar dajeeg man yor ay téeram di kii, xam nga moom mu ngi nii baay adamu sax, moom dafa kéemaane. Yor kayit bi sax di jàng rek di dem. Ma ne ko kaay fii. Bam ñëw ma ne ko yow looy wax ni? Lii ngay wax nii mooy lan? Mu ne non, si lii alxuraan la. Ma ne ko du yow nel astafurlah, yow alxuraan danga koo mun a wax. Alxuraan di leer. Yow fi mu ne ay arab ngay làkk. Kaay ma woon la alxuraan. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Alxuraan leer la te ci dënn góor Yàlla yi la ne. Moo tax fépp fu mu wàcc mu leer. Bu dee téere boobu ngeen yaakaar ne leer la, téere bi bu lëndëmee nga def ko ci biir néeg bi, boo ñëwee da ngay taal lamp. Kon ana leer ga? Lu tax nga taal lamp bi? Doo bàyyi téere bi mu leer néeg bi. Comme leer la, nekkul ne dañ koy weddi pour mu leer. Weddi wuñu ko de, ndax wax la, wax ay kàddu la.
Dégg dégg la laaj.
Macha Allah, lettre la. Lettre comme nga gis benn xale bu jigéen, gis ko, nopp ko, bëgg ko, bind ci bonjour wala bonsoir madame, je t'aime, moi diw, nii ak nii ak nii. Kaddu ga moo dem, mais kaddu googu bokkut ak ki toog di aimer. Léegi xale bu jigéen bi bu liiree lettre bi, est-ce que lettre ba lay aimer wala ka wax ci lettre ba lay aimer? Gis nga bu noppee, bu bëggee ki lettre ba, bu dee lettre ba la bëgg, du am doom. Ndax lettre ba mënul fóon, lettre ba mënul raay, te lettre ba mënul leneen. Am déet? Waaye xale bu jigéen ba bu dee dëgg dëgg bugg na lab ci mbëggeel, day wëri ka wax ci lettre ba, mooy ka yor tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bëti, gémmiñ. Kooko yor mbir mi.
Yaa ngi wax téere bi de. Ilaay walaay.
Kon gaa yi, bu ñu topp wax bi bind ci kayit bi, waaye nan lijjante ka wax ak gaa yi bind ci kayit bi. Yàlla dafa wax ak gaa yi, gaa yi bind ci kayit bi. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne jàngul, mu ne Yàlla da koo fekk yónni Jibril, mu fekk ci xuntu gi nekk iqra, mu daal di opérer xol ma yonenti. Hey gaa yi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Cay waa Yàlla, Cheikh Moussa amul morom, moo ñu ci gindi. Ñu ne nit bu dee, gis nga ko, malaaka yi dañuy daal di ñëw, daal di xar ba mel gi. Haa, Yàllay borom jaam ñi, gaa yi kawe nañ. Ma ne gaa yi dégguñu Alxuraan. Moo tax Serigne Touba waxoon na ko, nee na jaam boo fekke muy firi Alxuraan te xamul Yàlla, àggul ci Yàlla, nee na lépp lu mu ci wax ay fen la. Mais kon ñiy fen bari nañ. Ñaata jaam ñooy ñaan Yàlla ci Alxuraan, Yàlla du leen may ci téere bi? Ñaata téere la ñuy wàcc Sénégal par jour? Ah, bari na de. Waa lu tax Yàlla du leen may? Nit taxaw fale wax bari laa ilaha illa, Yàlla may ko. Kon nit ki nekkul la ngay jàng, waaye yow miy jàng la. Ndax dégg nga aaya bi? Nekkul yow mi toog di jàng téere bi, nekkul téere boobu la. Yàlla buy may du may téere bi, waaye yow miy jàng la lay may. Xam nga nu mu lay may? Mu ngi dépendre ci sa xol. Moo tax am na jaam ñoo xamante ne du ñu ñaan Yàlla mukk Yàlla nangu.
Ndax luñ ko ñaan Yàlla bañ, ndax xolam baaxut. Ku bon kay loolaal mu bon, mais ku baax loolaal mu baax. Billahi wallahi tallaahi. Waaye lan mooy mbaax? Mooy ki dem ba soxoratoo, siisatoo, rëyatoo, iñaanatoo. Waaye yow sa xol daal dafa set. Ku la tooñ nga jéegal ko te Yàlla tax. Loolu yombul. Jamono rek, fenn rek nga koy wër, muy ci xale Cheikh Moussa, foofu rek nga koy gis. Islam fi mu ne nii ci pays ci islam jamono laa wax. Ci Yàlla Yàlla yi la ne. Ku bañ foofu la ne, ku nangu foofu la ne. Yàlla Yàlla yi rek ñoo am islam. Xam nga lu tax? Ñun dañoo toog ak ay jaami jaami jaam. Dem nañ tarixa yu ne, toog nañ ak ñoom. Boo demee Tiijaan yi, boo demee ci Tiijaan yi, sëriñ yi sax dañuy dóorante ay bagages seen biir. Barke Cheikh Moussa. Man benn kilifa woo na ma ne ma: "Yow xanaa Tiijaan nga?" Ma ne ko: "Lu xew, lu xew?" Mu ne ma: "Damaa bëggoon nga am dimbale ma rek, ndax damaa am sama mel ni mbokk sëriñ boo xamante ne sawaay fii la nekk, sawaay di mbooloo am mbooloo ainsi." Ma ne ko léegi xew? Mu ne ma: "Non, dama ko bëgg a am fu ma ko dugal quoi." Mu kii. Ma ne ko: "Yow loo xam? Xanaa li nga xam du Yàlla? Xanaa kii gindee ko fam dajeeg jaam ñi." Loolu yàq agu fa. Nañ gën a bëggante suñ biir, nañ gën a fonkante suñ biir. Moo tax gis nga Cheikh Moussa, billahi wallahi wa tallaahi, dafa xam lépp. Moo tax mu ne ki door a jël tarbiya jaaxaluma, ki gindeeku jaaxaluma, ki ma seexal sax man Cheikh Moussa jaaxaluma. Ndaxte tey mun nga ñëw jël tarbiya 2 fan, 3 fan nga rikkeeku, taxaw fële ne: "Ah, gars yi de, Yàlla dañoo ne Yàlla dañ koy gis, waaye man de dem naa, waaye gisuñu Yàlla de." Te ci tarbiya nga yem. Kii mun nga dem ba ñu ne la yow gindi nañ la ci tur, nga taxaw ne dëgg la, seede ne dëgg la, ba ñëpp ne dëgg la, nga taxawaat fale ne: "Ah, gaa yooyu de, li ñuy wone moom xam naa ne moom di kéemaane na, li ñuy wone daal du loolu daal." Gis nañ ko fi te Cheikh Moussa yàgg nañu koo wax. Mu ne diw ba sax seexal naa ko sax jaaxaluma. Ña dangay dem ba ñu ne la seexal nañ la, nga toogaat fale taxaw fee di weddi Yàlla, ndax aduna, ndax jigéen wala xaalis. Dafa bari. Ñaata seexu murabbi ñoo wor Cheikh Moussa? Dangay génn rek ndeysaan dajeek gaa yooyu noonu, ustaas yooyu, gaa yooyu noonu, nuñ ko di waaye dimbali ba leen ma ci ibaadu yeeg wala genre yooyu ñu koromp la ne la tari bëgguñu gis tarixa, tarixa yi rek lañ bañ ak ama leen a xam. Xam nga man dama garaaw, man dama garaaw de. Am na ci koo xam ne dama dajeek moom ba li may wax nii, su ma rusuloon Cheikh Moussa ma daji turam léegi fii ak ama leen a xamee. Non, ku ñu rikki rek lañ bëgg, bëgguñu gis tarixa yi, ndax tarixa yi arrangé wu leen. Julli nañ ba sonn, li ñu bëgg amuñ ko. Woor nañ ba sonn, li ñu bëgg amuñ ko. Joxe nañ asaka ba sonn, li ñu bëgg amuñ ko. Aj nañ Makka ba sonn, te li ñu bëgg amuñ ko. Léegi dem nañ sax ba Makka sax léegi dañ koy fowe, foofu koy lañ ko def Kaaba gi. Ah, gaa yi jommi nañ, gaa yi jaaxle nañ Sénégal. Yéen ñëpp a ko gisandoo. Kaaba gi ren dañoo dem ba foofu def fa soirée dansante. Man maa ko gis ci TikTok bi, ñëwoon ma ko. Xaw ma ndax dëgg la nag am dégg dëgg de, waaye man xaw ma ndax fekkewu ma ko, waaye maa ko gis jë ren ab soirée dansante, yàq ay xale yu jigéen, seen slip yi di feeñ, lépp di feeñ. Ba pare foo toog ñu naan jigéen kenn du ko jox loxo, góor du jox jigéen loxo. Ñii ñoo ñeme Yàlla. Ah, ñu ngi ñu rey ak ay sariya yu bare. Góor du jox jigéen loxo. Ba pare yéen ngeen nangu ay musiciens ñëw ba ci seen wetu Kaaba di fa soirée dansante, ah, di saboter. Dem nañ sax ba léegi sangara gi sax dañ koy jaay léegi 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 Makka dañ ko fay jaay. Léegi sariyaat gi duñ ci wax. Bu ko nekk fii di sonal Yàlla Yàlla yi, ñun dañoo di seen morom.
Ñun dañoo départ ci départ yu njëkk ya. Njambe du seen morom te mënu leen fexe ba xolal, mënu leen yëngal sax Cheikh Moussa. Xanaa xamoon ñii Cheikh Moussa la ñuy liggéeyal, dañuy liggéeyal Cheikh Moussa te xamuñu sax. Boo demoon léegi Popenguine bala jënd fa benn whisky, ñëw fii di naan, léegi romb benn paa mu ne: "Ah, xanaa kii moom du julit." Te xoolal seen doom yi ñoo fi nekk di cagatu ci biir mbedd mi. Lu ngeen ci wax am det? Yow nga ne kilifa nga, yow chaque jour nga rey jaam ñeeg ay xadu, ay xadu yu dul jeex ci jàkka ji, te sa doom bu génnee ci mbedd mi di def naka su dul noonu, mu lay romb ak ay affaire am nga koy gis, nga ne julit nga, doo ko ci génnee. Lu tax mënoo ko cee génnee? Ndax amoo xam-xam ga. Moo tax Yàlla yónni ñu fii Ndaayaan ngir ñu dimbale xale yi. Yéen ngeen yor ay malade ñu ñëw di faj, ngeen naan ñu ngi leen di yàq. Man temps yàlla rek ñu woo nañ ma, sama benn taalibe ndeysaan bu bëgg Yàlla, ay mbokkam di ma woo, lu ne la wax nañ ma, di ma saaga, lu ne man may ree rek. Xam ne ñoom sax, ñoom si boppam, ñooñu noonu taxaw di saaga sax, di ngeen ñëw sama kanam fii, di ngeen toog, di ngeen sukk sama kanam, barke Cheikh Moussa, ndax seen njëriñ maa ko yor. Cheikh Moussa jox na ma ko te mu ngeeg man. Moo tax yàkkamtiwuma sama man, damaa toog jàpp sama njàmbur. Lu leen neex nañ wax. Def nañu sax ba mu woo ma téléphone ne ma: "Monsieur le maire ak xaw ma ñan ak ñan dañoo bëgg a mobiliser wu, benn sëriñ dootul dugg Ndaayaan." Mu ne benn sëriñ dootul dugg Ndaayaan. Ma ree, ma xam ne yéen fi may jaar Ndaayaan, su may dugg Ndaayaan fi may jaar sax seen bët, seen bët, waaye mënu leen ko sax seen.
Ne ko Ndaayaan yéemewul, ne ko Ndaayaan yéemewul, Ndaayaan garaaw.
Ndaayaan dafay yéeme. Xoolal, ñu ngi foog ne Ndaayaan mooy lii, ay kër yi, ay yooyu. Fi may jaar Ndaayaan laa wax. Ndaayaan fi ma koy jaar laa wax. Fi may jaar Ndaayaan ba dugg Ndaayaan, ba dugg seen kër yi, seen biir waañ yi, seen biir néeg yi. Laa ilaha illallah. Ku gisul Yàlla mënu ko xam. Moo tax def leen ndànk ci xale yi de, def leen ndànk ci yàlla yàlla yi. Bu doon ay caaxaan la, ñuñ toog ñaaxaar. Bu doon mbiru xaalis la, ñu dem liggéeyi. Kenn dàqu ñoo business. Business ak ñu ko mën wut xaalis mën nañ ko de. Cheikh Ndo mais bu ubbil na ma boutique, mu ngi ne toog, laaj ko ndax Godness mun na liggéeyam déet am déet. Kenn mënatu ñoo nax. Ay tout tànk lañ, ay xale yu ndaw lan. Bu ma gis fii ak sama ngarambu bi ak sama maxaane bi ngeen ya ay ñun ay booy lan. Te ku ñu dajal Ndaayaan fii nga ñu jéem a jaay xamadi sax, ñu sumi ñu dóorante ay korosé. Gars yi maa leen dàq entraînement, barke la ilaha illallah. Li may wax du caaxaan de, damay mbëkkante ak ñoom fii, takk sama dàll. 6 heures du matin lay daw, paa yi lay dajal, ñuy dem jumaa ji, ñu dem di julli ji, may dem entraînement. Barke Cheikh Moussa Cissé, ñun dañoo xam lu ñu tax a jóg, lambatuwuñu, dañoo daj. Yàlla yàlla yi dañoo pare ci lépp. Moo tax lépp lu waay neex wax, lépp lu waay neex na wax. Sant Yàlla la, alhamdulillah. Sant nañ Cheikh Moussa. Jërëjëfati Cheikh Moussa, jërëjëfati Cheikh Moussa, gën leen a góorgóorlu. Jërëjëfati Cheikh Moussa, jërëjëfati Cheikh Moussa, jërëjëfati Cheikh Seydina Alioune Diouf, jërëjëfati Maam Assane. Kon dëgg la di, gis nga Seydina Alioune, billaahi wala tallaahi, dëgg la de, lu bokk nuroo. Man gis nga Baye Modou mi ma tuddee cant fii, Baye Modou bi ma tuddee cant bi laax, dañ doon dem soirée dansante, soirée dañ ko doon dem. Waaye nag suñ soirée bokkut ak soirée xale yi de. Waaw, suñ soirée ñun ah bokkut ak soirée gars yi de. Xam nga nu ñu doon soirée? Ñun dañ doon dem toog, ñuy toog, musique bi di sound, musique bi di sound, ñu jóg. Gis nga jigéen bu ma téye ah, loolu boobu gars yi ñu ngi wax affaire genre capot quoi, noonu noonu ko doon woowee. Temps booy la, billahi wala talay, maa ngi koy rappelé nii. Gis nga su ma demoon soirée ba jàpp benn xale bu jigéen, ñuy soirée nii, ñuy kaboo nii, dama koy taal Yàlla, dama koy rukk. Bi soirée yi mu ne waaw, dem leen soirée. Ma ne ko soirée, mu ne waaw, dem leen soirée laa wax. Ñu dem. Gis nga bu ñu demee, xale yu jigéen ñi commencé jaxasoo nii yooyu, ñu loolu ñu doon wooyee ab kabo kabo.
Ñu toog di kaboo, nga jàpp xale bu jigéen ngeen di fecc. Gis nga Yàlla, xoolal, man damaa yàgg Yàlla def ma waay, ma ne ñun dañoo yàgg doon ay Yàlla Yàlla. Dama jàpp xale bi, ñu jàpp maak moom di fecc maak moom, ma jël nopp bi ne ko soxna si, mu ne ma, ma ne ko xam nga ne ma Yàlla dañ koy gis. Mu ne ma ah, ma ne ko xoolal, gis nga ñu ngi fecc ni de, mais boo gisul Yàlla ba dee, ah, safara nga jëm. Man damay gis safara, damay gis ajana, te fi mu ne ni yow xam naa ne egoo ci Yàlla, te boo jëyee jamono gi safara nga jëm ak sa zip bu gàtt bii nga sol rek. Mu naan ma nii, waaye yow looy wax li yow nit ñi nekk ci ay soirée nga nekk fii di may wax ay Yàlla. Ñun ñëpp noonu lañ doon def, noonu lañ jiixaate Ñaaxar ba soirée bu amatee dañu naan Yàlla Yàlla yaa ngi ñëw xañ ñii de saa yi mooy loolu. Barke Cheikh Moussa Cissé, ruku dey moom mooy dimbale jaam ñi. Ruku leen, ku mën a sol tubéy na sol tubéy, ku mën a sol super 100 sol super 100, ku mën a sol kilot na sol kilot, ku mën a sol caaya na sol caaya. Waaye nag lépp lu mën a doon rek Yàlla rek. Moo tax ñun Yàlla lañ woote, Yàlla lañ woote. Ku ñëw taw feex gënul Yàlla, dara gënul Yàlla, moom la de. Te xamee nañ ko fépp nag, dañ koo xamee fépp moom Yàlla. Moo tax lu mu feeñee rek xamee nañ ko. Kon alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Maa ngi fasal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Dëkk bii di Ndaayaan, yal na fi jàmm yàgg di fi sax, te kanam la jëm de. Maam Assane wax na ko, kilifa yi wax nañ ko, nee na Ndaayaan kanam la jëm. Ah, gis Yàlla mooy lépp. Bég naa ci yow de. Xam nga lu tax? Man dama gis ne yow da nga bëgg sa bopp. Gars yi dafa am lu ñu woowee bëgg sa bopp ak bëgg sa bopp bokkul. Gis nga buñ la gisee ngay sangu di sañse, xam nga fi ma wee di door ay verre yu rafet, yaa ma gis dañu naan diw dafa bëgg boppam. Waaye barke laa ilaha illa, jëmm ja la bëgg, ndax xamul boppam, ci jëmm la yem. Kon jëmm ja la bëgg. Ki bëgg jëmm nag bokkut ak ki bëgg boppam. Ki bëgg boppam mooy ki àgg ci Yàlla. Ndax dégg nga aaya bi? Moo tax dangaa xam sa bopp nag, ndax danga am fulla am fayda, moo tax nga nekk di ko wër. Moo tax suñu borom dina la jàppale de, kenn da laa mën a téye. Teggal ba tëgg fu la neex biir Ndaayaan, te foo nu woo ñu ñëw, ndax ku mel ni yow lañ bëgg, ndax dangaa bëgg Yàlla, toog di bakk, gisoo ko di bakk Seydina Muhammad, gisoo ko di bégloo jaam ñi. Xanaa xamoo ne nit dina jóge fële sax mer, ñëw dëgg xiin yi, gis gaa yi di bégee, mu ñëw far bégee ak moom ba fàtte meram, am nga ci tiyaaba. Nit dina dem fale war a nekk fa di fen, wala mu nekk fa di jëw, dégg bàkk bi, mu ñëw ba fii fekk gaa yi di bégee, mu bégee ak ñoom ba fàtte fa mu waroon dem, am nga fa tiyaaba. Kon Yàlla lépp lay fay. Gën a dox, gën a dem. Sant naa Cheikh Moussa, sama maam mii ànd ak sunu maam, dama koy ñaanal Yàlla mu gën fi yàgg di fi ñëw. Balaa ma koy fàtte rek, suñu kilifa bi nga xamante ne nii maam Serigne Sey lañ koy wax, Sénégal yëpp xam nañ ko ci pay Cheikh Moussa bi. Moom moo njëkk a wàcc ci kilifa fii Ndaayaan, mu laqu Baye Serigne Ndiaye. Baye Serigne Ndiaye moo njëkk a wàcc ci kilifa yi fii Ndaayaan. Am ay kaddu yu bari yu moo wàccal nag, yoo xamante ne dama koy gis jëx ren. Kon yal na suñu borom yokk ay leeram, yal na suñu borom yokk ay leeram te taasu ci barkeem ci doole Cheikh Moussa. Kon alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, sant nañ, gërëm nañ. Ñu jox rek kilifa gi maam Assane Cheikh Lamine tamit, barke dem rek ñu ngi déggante. Ndaayaan ndaayaanam la, wax dëgg Yàlla bëgg na Ndaayaan, Ndaayaan bëgg na ko. Man dama ko ne woon bi ma ko njëkkee dégg, dama ne Baye Serigne man du ma ko, Cheikh Lamine man du ma ko woo téléphone, nderam damaa mën a wax mu wax. Man loolu laa dagaanoon Cheikh Moussa. Man du ma dem ci Cheikh Serigne Cheikh Lamine seeti ko, nderam damaa mën a wax mu wax.